سان إلهي بالمناجات وبدل أمنايتي أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي عن هاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf ci ànd gi ngeen ànd ak rajo Xassida online Touba Monde bi, kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano. Ci micro bi seen mbokkum taalibe ndongal ndongay Abdoulahi Diop, lëkkaloo ko ci xarale gi Thiam Baye Fall. Ñoo ngi leen nuyu kon te di leen ziar, di leen balu àq te di leen balu àq, di jiital ci nuyoo bi rek ñaanal leen fépp ngeen mën a nekk ci gox yu faso yi, Yàlla na suñu borom wàcc jàmm ci jullit ñi, wàcce wax dëgg yërmande ci jullit ñi. Di sàkku ci yéen ñaan ci liggéey bi nga xamante rek soobu nañ ko, suñu borom defal ñu ci tawfeex ba mu dëppoog ni nga xamante rek noonu la ko sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikhul Khadim bëggee. Ñoo ngi leen jaajëfal kon ci ànd gi ngeen ànd ak rajo bi, waaye rawatina kon lii nga xamante ne rek moo di émission Daarul Xasanaat. Daarul Xasanaat ngeen mën koy am léegi daanaka bis bu jot rek ba diggante altine ba àjjuma bu 19h30 rek jotee fii ci Europe Italie. Daarul Xasanaat nag tey jii rek mu dikk ci tomb bu yaatu boo xamante ni wax dëgg mooy li nga xamante rek kon ni ma leen ko daan waxee, di leen ko fàttali saa su ne, tomb yi nga xamante rek moo di tomb yi nga xamante ni sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila Cheikh Ahmadul Xadim Xadim Rasul daana ko tombal ñam jamonoonteel ngir jàngal leen, ngir yar leen, ngir tërbiye leen, waaye bàyyi ci xel génération yi nga xamante rek ñoo ñëw ci kanam, ngir xam ne ni jamono joo xamante ni la jani dajal, jamono ju néew ñuy wax dëgg ñuy yeete la, jamono ju néew ñoo xamante ni rek ñi ngi teg seen tànk ci siraatal mustaqim la, waaye jamono la joo xamante ni jamono lëndëm la, jamono joo xamante ni wax dëgg njiit yi danañ jafe lool ñu nekk ci ak njub, jamono la joo xamante ni nii wax dëgg Yàlla maanaam lii nga xamante ni dañuy wax ni parents yi dañoo désengagé wu dafa bari, nga xamante ni rek dafa mel ni dañoo yebal gaal gi rek ni nañ joow fu mu yem rek neex na. Jamono la joo xamante ni gone yi wax dëgg dinañ ñàkk ay tislaay, ndax nag mag ñi nga xamante rek ñoom la ñu war a roy dafa mel ni rek gone yooyu sax léeg-léeg ñoo leen di gën a maanaam farlu. Ba tax na tomb yooyu daana ko tomb di ci bàyyi xel ñi nga xamante rek ñi ngi ñëw ëllëg, ngir it nag buñ ci jàppee rek mën a dem, buñ ci jàppee rek mën a mucc, buñ ci jàppee rek mën a rëcc ci paquet seytaane yi ak ndëgg sërëx yi nga xamante rek noonu lislaam yi, noonu suñ borom yi ñu ngi koy teg ci yoon yi nga xamante rek ci leen di faral di jaar. Kon tey ji rek ñëw fàttali benn ci tomb yi nga xamante ni rek, wala ci benn ci li nga xamante ni sëriñ bi daana ko bari lu muy wax am mbooloo wala ñëpp koo képp koo xamante ni rek daa nga ñëw di ko ziyaare. Sëriñ bi bokkoon na ci ay waxam, boo ko masaan nuyu rek moom li muy wax rek moo di kon ma dénk leen te yewi leen, maanaam ma dénk leen te yewi leen. Nga xam ni wax ju am solo la, wax joo xamante ni waxi personnalité la, ndax sëriñ bi xam ngeen ni ku am personnalité la, ku am dignité la ci boppam. Ndax it nag xam na ni li gën a fort ci nit daal, li gën a am maanaa ci nit rek mooy temps, li gën a am maanaa ci nit rek mooy ak jotam. Ba tax na moom daal bëggut lenn lu ko gàllankoor ci diggante jaamu yàllaam gi nga xamante ni moom lay def, ci liggéey bi nga xamante ne moom lay defal sangam ba di rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu tey ji buñ ci bàyyi xel moo di ni rek xoolal tey ji ñan ñooy dénke, maanaam dénkaane bi sax li ci gën a yéeme moo di ndax ñi ngi dénkaane sax lu am solo léegi, ndax nit ñi maanaam ñi nga xamante rek ndax dëgg taalibe yi wala ñenn ci kii ñi ngi dem ci yenn kilifa yi di fa sàkku loo xamante ni xëy na tislaay la doon, ngir buñ fa jógee mën a fàttaliku suñu borom, ngir buñ fa jógee mën a farlu ci jaamu Yàlla, ngir buñ fa jógee mën a bàyyi ci ay caaxaan. Loolu mooy ab dénkaane. Kon dénkaane bi nga xamante rek bu am solo la war a doon mooy bi nga xamante rek ki la koy dénk wax dëgg Yàlla boo ko xoolee rek dana la delloo ci Yàlla, waaye bu dégloo kàddum yooyu itam dana la soññaat, dana la nàmm ngir it nag nga sóobuwaat ci toolub lislaam bi, dana la yeesal ba boo fa jógee wax dëgg Yàlla bu doon ni ku bari nelaw nga ni man da nga wàññi ay nelaw, bu doon ni ku bari ak lekk nga ni njaayeen yi da nga ko wàññi, bu doon ku bari ay caaxaan ngaat da nga ko wàññi. Waaye liñ gis léegi rek moo di ni dénkaane yooyu dénkaane àdduna rek moo ci ëpp léegi. Ndax it nag bu dee wax dëgg Yàlla dañuy woote lu mel ni maanaam ay ndaje, lu mel ni ay gàmmu wala yenn ci yenn guddi yi nga xamante rek ñu ngi koy taxawal ngir bëgg ni dañuy dundal lislaam, ngir bëgg ne dañuy maanaam liggéeyal sëriñ bi.
Te it li ci ëpp ci ñoom, li ci bari maanaam wax jan fay wax waxi àdduna rek lay doon. Ba tax na li ci la gën a law sax léegi moo di ni maanaam cérémonie officielle yi moo gën a fës ci maanaam njàngum alxuraan mi wala njàngum xasida mi wala def salaatu ala nabi wala ay istixfaar. Kon loolu di loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la, ndax it nag bu dee taalibe bi dafa jug jëm ci koo xamante ni ku mu yaakaar la, bu dee taalibe bi dafa jug jëm ci koo xamante ni kilifa diine lañ koy wooyee, bu dee taalibe bi dafa jug jëm ci koo xamante ni dañ koo yaakaar ni am na baatin, jàpp naa ne boo fa demee ba jóge fa, wax dëgg Yàlla moom ci boppam jëlale naa moom ci boppam, waaye kum dajal sax dana la mën a waar, waaye kum dajal sax da nga xam ni kii kat fa mu jóge daraa nga fa. Waaye li gën a fës ci léegi ci jataay yi moo di ni jataay yoo xamante ni la li ci ëpp daal moo di ni góor ña ak jigéen ña ña ngay jaxasoo. Jataay la yoo xamante ni ka nga xamante ni moo waran di digle léeg-léeg sax lu ci ëpp mooy jug mel ni luy pàkkar ñi wala luy sarxolle wala muy tàccu mbaa muy def yëfi doy de yoo xamante ni da ngay jàpp ni kii ndax kii kilifa diine la wala déet, ndax nag li ci bari sax am mbooloo mu bari sax dañ koy topp. Mu jaaxal la ba xam kon mbooloo moom lan lañ gis ci kooku wala mbooloo moom lan lañ gis ci yooyu barab ba di fa baree noonu, ba tax na daanaka lañ fay digle daal wax dëgg Yàlla dana la jaaxal lool, ndax dëppawut ak lislaam, dëppawut ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppawut ak alxuraan, waaye dëppawut ak sax li nga xamante ni moom la fi sëriñ bi daan jàngale, dëppawut ak mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo toppoon sëriñ bi daan jàngale, waaye dëppawut ak sax ñi nga xamante ni jot na leen a wuutu ci yoon wi nga xamante ni wax dëgg Yàlla fu nuy jaaxaane mbaa lu koy jéem sax xalaatuñ ko ba koy def. Loolu dana jar bàyyi xel, nga xam ne kon ñu bàyyi xel ci waxi sëriñ bi, ma dénk leen te yeewi leen. Buñ xoolee léegi li ëpp ci discours yi, léeg-léeg da ngay toog ab discours boo xamante ni day ëpp sax lu maanaam ay 3 heures de temps, 4 heures de temps, te kiy wax daanaka du soññe ci alxuraan, du soññe ci diine, waaye lu dul rek di wax ay projet, lu dul rek di wax lu lay gën a xiirtal ci àdduna, lu dul rek di wax lu lay gën a rafetal àdduna, wala lu lay gën a mel ni daal yow àdduna doo fi jóg, wala mel ni moom ci boppam sax xalaatul ni ah foofu muy waxee sax suñ borom mën na ko fee moomee. Loolu muy loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la, loo xamante ni wax dëgg Yàlla léegi war nañ cee mën a soññante bu baax a baax, war nañ cee mën a laabire bu baax a baax, xoolaat bu baax te xam ni kat bépp kaddu boo xamante ni génn na ci làmmiñ ëllëg it dana ko waxaat. Bépp kaddu boo xamante ni génn na ci gémmiñ borom ëllëg dana ko waxaat ci kanam suñ borom, cëram yëpp di ko seede. Yàlla nay kon doon lu baax, Yàlla na doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla ab soñña la buy woote ci yoonu siraatal mustaqim, ab soñña la buy maanaam yokk Pastef ngir liggéeyal Serigne Touba, ndax liggéeyal Serigne Touba rek moo fi nekk. Kon loolu tey ji war nañ cee wax dëgg soññante bu baax a baax, ngir it nag dénkaane bi léegi dafa mel ni dafa manqué. Ñi nga xamante ni rek daanaka ñoo war a di wax léegi dootuñu wax, ñeneen ñoo xamante ni ña ngay dagg ca làng ga ñoo jug mel ni ñu amuti kilifa léegi di wax, maanaam mu mel ni kon léegi kenn ku neex rek mën ngaa woo sa rajo, kenn ku nekk rek mën ngaa woote sa làng fa séenee maanaam wax ba suba, te nga am kilifa, am koo xamante ni mi ngi toog jataayub sëriñ bi, mu ñu war koo bàyyee kàddu gi, te lépp lu mu wax rek ñu war koo jëfee, ngir xam ngeen ni képp ku fi toog jataayub sëriñ bi wax dëgg Yàlla boo ko xoolee rek da nga ko xam, ndax ku xool tey jii Cheikh Sidil Muxtaar mi da nga xam ni a waxi àdduna waxu ci dara, moom bañ na ko ba medd mi la ko tudde, àdduna medd mi la ko tuddee. Xam ni yaakaar naa ni kuy wooree kuy woore wooyee mbir medd soxlaaloo ko dara, ndax medd moom sànni ci àll ba rek tan ñi rek ñoo koy jariñoo. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel, joxaat maanaam gëdd ki nga xamante ni moo fi toogal Serigne Touba, joxaat gëdd yoon wi, joxaat gëdd wax dëgg Yàlla li nga xamante ni moo di diine l'islam, waaye bàyyee aqit say dëkkandoo, bàyyee aqit ñi nga xamante ni da ngeen bokk réew mi, bàyyee aqit ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla donte sax bokk leen diine, ngir nag sëñ bi ngir ñu mën a xëcc ñi nga xamante ni dugguñ ci diine l'islam, faaw ñu wan leen loo xamante ni lu leen di jommal leen, faaw ñu wan leen loo leen xamante ni loo xamante ni dañuy xam ni lee ñu nekk lii ko gën. Waaye bu dee ñoom wax dëgg Yàlla dañoo gis ni nun ñi nga xamante ni ñoo ngi wooyoo diine, ñun ñi nga xam ne ñoo ngi wooyoo ci turu sëriñ bi di wooyoo ni maanaam di wuyoo ni taalibe sëriñ bi leen lu doy dañoo koy def, wax dëgg Yàlla dana yéeme loolu. Ndax nag tey jii bu ma ci bëggee joxe ay misaal, demal ca làmb ja, yan tur nga fay fekk? Ay tur yi jullit nga fay fekk. Demal ca sabar ga, yan tur nga fay fekk? Maanaam ay tur yi jullit képp nga fay fekk. Demal ca football ba, yan tur nga fay fekk? Tur yi jullit képp nga fay fekk. Demal foo xamante fépp foo xamante rek fu ñuy fooy la, barabu fo wala barabu caaxaan, nit ña nga fay gis ñuy yëngu ak di fa yëngule, di fa def dara, di ko fa woote, di ko fa organiser, di ci fay seen xaalis, di ci xeex, di ci xuloo, ay turi jullit rek nga fay gis. Maanaam amul, boo xoolee sunu réew mi nga xamante ni moo di Sénégal, 99% ci barabu poy ay jullit ko jiite. Loolu lu yéeme la.
Lu yéeme la loo xamante nii, ndax bu ma leen joxee exemple tey ji làmbo ji, ndax dégg ngeen ci benn, maanaam sama mbokki chrétiens yi sax jéggal ma, ndax dégg ngeen ci mbërum chrétien, maanaam koo xamante ni dafa yor turu chrétien? Amu ci. Ñi ci nekk ñëpp turu jullit lañ yor. Te it te làmb di lu araam, làmb di lu araam, ndax foo xamante ni wuññante ay awra, dóorantey kurpañ, tuurantey deret, saagante, liggéeyante, toog faat waxtuy suñ boroom yi di xërëm. Waaye sëñ bi, loolu buñ ko daganalee ay caaxaan la, buñ ko daganalee ak naafiq la. Kon mu mel ni barab yooyu tey jii dañoo bari lool, waaye li ci gën a metti te gën cee tiis moo di ni ay turi jullit rek ñoo fa nekk, ay jullit rek ñoo koy def, muy luy doy di loo xamante ni mel nañ ni tey ji ñooñii ñoo wóotu kilifa yi ci baat yi. Ndax ñoom tey ji buñ dee joxe ay exemple wala ñu woote lu mel ni ab débat ci télévision bi ngir ñu mën a yee askan wi, ñooñii lañ fay teg ñuy war a wax. Waaw, yow lan nga may jàngal ginnaaw yow mi nga xamante ni yaa ngi def lu bon? Tey ji ñu wala ngi la kaay léegi ngir askan wi xam ne yow mii kat ginnaaw am nga ab renommée, maanaam aw tur, kaay wax ci turu ñii, turu askan wi, ngir ñu mën laa xam, ndax yow li ñuy wax star nga. Loolu maanaam VIP nga, ni ñu koy wooyee, ni ko ndaw ko ndey wooyee, VIP la, star la, artiste la. Waaw, mu nekk ci lu bon ba pare fas yéene ne da lay digle, day digle lu baax, loolu jaaduwut. Mu mel ni ba tey buñ xoolee jàngat lu mel ni cérémonie officielle yi, léeg-léeg nga gis wax dëgg kilifa goo xamante ni day toog di wax, waaye li télécaméra yi nga xamante ni dañuy wër lu ñaaw rek, li ñuy def mooy dañuy wër baas bi nga xam ne ñi ngi wër ñoo ñii di wax, di jéem a wax lu baax, di jéem a waare. Waaye ci seen ginnaaw ya da ngay gis soxna ya ca nekk ña nga xeesal ba weex, ña nga yokk seen karaw ba mu gudd, ña nga yokk seeni xef, seen daanaka seen cër yëpp nekk ci biti, yokk seeni we ba nga xamante ni tey jii koo ci miinoon 20 at ca ginnaaw, buñ la ko wanaatee doo ko xamee, ndax soppeeku na ba nga xamante ni te soppeeku mu soppeeku maanaam doyee di maanaam xeesal, takk loo xamante ni nii wax dëgg Yàlla dalee leer ni lii karaw jàmbur la. Ndax nun wax dëgg nun nit ñu ñuul xam nañ maanaam ci éthique bi nan la nit ku ñuul di mel. Léeg-léeg sax dañuy dem léegi ba soppi seeni bët, ndax xam ngeen ni nit ku ñuul ci aada bët peru bëtam day ñuul. Kon doy na waar ba nga xamante ni ki nga xamante ni mi ngi toog di yeete ci ginnaawam, ay ñuy yàq li muy def mi ngi ci ginnaawam, caméra yi wane ko. Léegi yow ngay wax ci waxi diine, waxee lislaam, na ngeen set, na ngeen di julli, na ngeen di jàpp, te kii sa ginnaaw dalay leer ni lii mu diwoo ci kanamam gii ba mel ni kuy simbu fa seen wute sël mu ngir jàpp. Kon léegi yow loo may jàngal? Kon yow jàngatu sëñ bi nga xamante ni mi ngi naan ma dénk leen te yeewu leen, dénkaane woo, dénkaane woo, ndax bay ci sa wewu tànk, bay ci sa wewu tànk. Alxuraan ba mu ñëwee di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dana ko da ngay wax ak sa waa kër ñi ba noppi, wax ak soxna yi jullit ñi, doog a wax ak maanaam soxna yi nga xamante ni ñi ngi àdduna bi. Déggal wax ji, maanaam bay ci sa wewu tànk, ni ko Alxuraan indee, ni ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxal sa soxna yi, doog a wax ak soxna yi jullit ñi, doog a wax ak jigéen ñi ci des. Waaw, ndax li ngay jàngale da nga ciy nekk. Man bu dee damay digle nii wax dëgg sangu de daa baax, day fekk may sangu ba set, day fekk may sangu ba set. Loolu kon mooy li nga xamante ni lu jar a bàyyi xel la. Maanaam sëriñ bi daana wax ni ma dénk leen te yeewi leen. Nit ñi nag léegi dénkaan deetun, waaye sax yeweetun, ndax discours yi ni toog di ko wax, discours yi dalay téye ba jot ga nga waroon am di defi leneen sa doo ko def. Te li ci gën a yéeme moo di duñ fa wax àdduna, maanaam waxi àdduna képp lañ fay wax, waxi kasar kasar képp lañ fay wax. Loolu lu jar a bàyyi xel la, bàyyi xel ndigalu sëriñ bi te xam ni Sëriñ Tuuba kafut kafluwut, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kafut kafluwut, suñu borom kafut kafluwut. Te it lu waay rendi rek nag ci sa loxo rek lay nàcc, lu waay rendi ci sa loxo rek lay nàcc, ndax nag sëñ bi kenn defut kenn dara, lu waay def rek boppam lay doon. Ëllëg moom yaakaar naa ni képp koo xamante ni war nañ la say jëf, bu dee lu baax nga ci jëfoon da nga ko xeeb lool, ba boo sañoon dellu si àdduna jëfaat lu ko raw lool. Waaye cey bu dee safaan nga def, lu mu tuuti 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 tuuti, buñ la ko wanee ëllëg dana la naqari naqari goo xamante ni wax dëgg Yàlla da nga ko réccu lool. Kon nag nañ góorgóorlu ci temps bi nga xamante ni suñ borom dañu koo baaxee, góorgóorlu ci jot gi nga xamante dañ koo jox, fas yéene ci jaamu Yàlla, di ci digle lu baax di ko def, di ci tereb safaan te di ko moytu. Loolu daal jàpp naa ni mooy li nga xamante ni ñun ñëpp buñ ci tënku woon àdduna dina jag, buñ ci tënku woon tribunaux yi sax duñ am, buñ ci tënku woon police du amu yoon, ndax bu ñëpp jubee wax dëgg Yàlla ñooñi amuñoo soxla kenn, amuñoo soxla kenn. Loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax, di soññante suñu biir, di laabirante suñu biir. Képp koo xamante ni wax dëgg Yàlla gis nga luy defar, waay waay bul xaar bu ko yeexee, Na nga ci jàppale sa mbokkum jullit, rawatina sa mbokkum taalibe, te bàyyi xelit ñi nga xamante ni say dëkkandoo leen donte bokku leen diine. Ndax nag ak ngëm Yàllaa koy def ci xol. Bu la ko baaxee daal, góorgóorlu ba suuxat ko ba ki nga xamante ni nekkul ci diine, wax dëgg Yàlla bu la gisee dana xemme ma dugg ci diine. Waaye wax dëgg Yàlla, léeg-léeg nga dégg ci sax koo xamante ni nekkul ci diine ji day wax ni moom jomb naa dugg ci diine ji ngir ñi nekk ci diine ji ni ñuy doxale, bu dee loolooy diine moom xeeb na diine. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla lu jar a bàyyi xel la, loo xamante ni ñun ñëpp war nañoo doon ay ambassadeur l'islam, war nañoo doon ay ambassadeur Serigne Touba, ba fépp foo xamante ni dégg nañ sëriñ bi buñ yemee ci ñun muy ab jàngat boo xamante ni kooke dana sawar a ñëw ci sëriñ bi. Xanaa joxe ci masala boo xamante ni rek wax dëgg wax nañ ni benn imam buñ masa wax dëgg yóbbu ci benn dëkkub nasaraan bi nga xamante ni daal ñëw na ci dëkkub nasaraan bi, wa am na ci ñoo xamante ni moom jot nañ koo xàmmee bay bokk na ci benn chauffeuru car bi nga xamante ni moom taxaw na ci arrêt car bi, moom imam bi di dugg ci car bi. Bi mu duggee ci car bi, receveur bi nga xamante ni moo nekk ci buntu car bi jaay ko billet. Bi mu ko jaayee billet, delloo ko maanaam mu ëpp lu tolloog maanaam 2 dërëm. Bu dee ci sunu réew mi xëy na dama naan delloo na ko lu ëpp maanaam 1 euro rek, joxe misaal. Bi imam bi tam xoole weccet wi, daa jekki-jekki daal ni ah waaw, kii di dafa mel ni damaa delloo lu tolloog 1 euro, maanaam yokk na ci li ma waroon delloo. Mii xel ni ko waaw, ñi moom alal ji nu yor doyewuñ ko dara te bari na loolu, 1 euro moom yàqalu leen dara. Mii xelit ni ko ah, 1 euro day bis boo ko lekkee day wax dëgg Yàlla boo ko fayut fit yomal xiyam da nga ko fay, tax loolu la diine wax. Ndeysaan mu taxaw ba yàgg rek mu yëkkatiwaat 1 euro ya dikkaat ci receveur bi ni ko kat danga maa delloo lu ëpp. Receveur bi xamal ko ni ko man mii de maa ko def, maa ko tey, ngir damaa xam ni xàmmee naa la, dégg naa ni yaay imam bu bees bi, te maa ngi doon gëstu lislaam ngir bëgg cee dugg, ba doon xool ba xam lislaam lan la jàngale ci maanaam ak naafeq wala ak njuuj njaaj. Ndeysaan sawaay imam bi xelam dellu si, dafa daanu ban yanu ko yóbbu ko këram. Bi nga xamante ne ximiliku na, moom mu ngay tàllal suñuy loxo loxoom suñu borom di ko gërëm ci yërmande ji nga xamante ne baaxee na ko ba tey la wut lislaam. Ndax tey jii bu lekkoon 1 euro yooyee, waa joojee du diggu ci lislaam te dana ŋàññi lislaam, te moom moom yi rek moom mooy cause bi. Loolu nag kon ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel te xam ni fépp fu taalibe nekk Sëriñ Tuubaa lan la war a xoole, fépp fu jullit nekk yonent bi sallallahu taala wa sallam lan la war a xoole. Ba tax na képp koo xamante ni yaa ngi ciy def loo xamante ni yaa ngi gàkkal lislaam, yaa ngi gàkkal yoonu Serigne Touba bi, ëllëg da nga ko layoog ñoom, da nga ko layoog jullit ñëpp. Ndax képp ku lor ab jullit mel na ni wala boog képp ku lor benn doomu aadama mel na ni nga lor nga ñëpp. Kon nag képp koo xamante ni tooñ nga ci tam kenn ci ñun ngir loolu yi nga gàkkal ko, bu ëllëgee ñëpp nga tooñ, bu ëllëgee ñëpp nga koy layool, te foofee aw yiw du fa doy. Kon nag nañ farlu te góorgóorlu te tënk ko ci waxi sëriñ bi, ma dénk leen te yeewi leen. Lu am solo ma dénk leen te yeewi leen. Waaye wax ju bari ji amul solo. Wax lu mu rëy rëy rëy, lu mu bari bari bari, bu dee mëneesu saa jànge du sotti, mëneesu saa jànge du sotti, jariñu dara. Kon nañ tënk wax ji ci li nga xamante ni moo di solo yi jàngale, solo yi jàngale. Ndax sëñ bi daal buñ ko masaan wooyee waaraatekat, déedéet, danaan moom ab jàngalekat la, ab jàngalekat la. Nga xool wax dëgg Yàlla, ma fàttali ci ki nga xamante rek wax dëgg boro ku néewoon ni wax la te bari jëf, muy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ku bari woon i jëf la te néewi wax. Buñ ko laajee waaw lu tax wax ji moom nga néewal ko lool, mu ne ginnaaw loo wax fii wax ko fee jarul baril, te it nag du ma fas yéene di jëf boole ko wax. Nga dégg jàmbaare lislaam ja Babul Muridina ban ne ko ah sa diine ji, mu ne waaw ba ëllëg ba ñuy fay wax bàyyi jëf, maa ngi xaar ba ëllëg ba ñuy fay wax bàyyi jëf. Lu am solo ak sa loolu kon nan ci bàyyi xel ñun ñëpp te baril suñu jëf te muy jëf ju baax te wàññi wax ji. Ma dénk leen te yeewi leen, lu jar a bàyyi xel a ngoog. Mbokk yi jullit yi, mbokki taalibe yi, foofu rek laa leen di tàggoo, bàyyee leen wax ji, kenn ku nekk seet loo ci moom nga jël ko. Ma dénk leen te yeewi leen, lu am solo ngoog. Baye Fall, maa ngi jégalu lu baax ci gàttaayu émission bi, waaye solo ñaari baat yooyu rek moo ma ci pël solo ba ñaari baat yooyu nga xam ne fees na dell ak baatin, fees dell ak ay mandarga, fees dell ak luñ mën a saraa. Loolu kon kenn ku ci nekk rek na ci jël li mu moom. Maa ngi jégalu bu baax ci kaddu yi lépp, képp ku ci dégg rek loolu naqari nga xam ne wax dëgg jubluwuñ ko, yéene rek ak rafetal ak wax dëgg bëgg lu baax rek bëggal ko ñëpp.
Delloo ziar rek kon ki nga xam ne rek moo di toog jotaayu Cheikhul Khadim di Cheikh Sidil Mokhtar, ziare Serigne Cheikh Jëmbu Fall, waaye ziare Cheikh yi maanaam xalifa Cheikh yi Serigne Touba yëpp ak mbokki jullit yëpp fépp fu ngeen mën a nekk ci gox yi faso yi. Ziare ki nga xam ne rek moo di Serigne Cheikh Tourade Sabali fële ca Touba Espagne, ak képp koo xamante rek yaa ngi béggee rajo Xassida online, rawatina lii di émission Darou Hassanaat. Ñoo ngi leen jox daje kon ëllëg ak jàmm rek 19h30 ci Europe, Italie, fii ci rajo Xassida online Touba Monde bi. Di leen ñaanal fépp fu ngeen mën a nekk jàmm, Yàlla na su borom wàcc jàmm ci jullit ñi bi jaay sidil awalina wal axirina sayidina Muhammad rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba muridina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sani.